Tàmbali ci di ko ñaawlu bu baax a baax, ndaxte boo nekkee ci réew moo xam ne dafa tudd république, mooy li ñëpp bokk. Boo nekkee ci démocratie, mooy ñëpp yem sañ-sañ. Boo nekkee ci état de droit, mooy li nga xam ne moom la yoon may Masamba, moom la yoon di may Mademba, ak fu mu mën a bokk. Ñu jàpp ni ñu ngi jëm ci référendum boo xam ni dafa am Sénégalais yu ne waaw, d'accord nañu ànd ak président li mu wax, yeneen Sénégalais yu ne déedéet, d'accord ñu. Ñaari catégorie Sénégalais yooyu yëpp ñoo yem. Ñu gis ni nag camp bi nga xam ne ñoo yor nguur gi, ñoo yor pouvoir bi, ni dañu bëgg a saxal état de droit pour Sénégalais yem. Ñoom ci seen bopp, bi ñu tàmbalee rek, dañu violer état de droit. Mooy li ñuy wax, ñoom jëfewuñ ko, ndax campagne électorale bi, ñoom ñoo ni dina ubbi le 12, mooy samedi bii nga xam ne ci la ñu jëm. Waaye te dañu jàpp ni fii yoon dafa ni bu campagne bi ubbeegul, kenn amul droit def publicité wala mobilisation boo xam ne dafa jëm ci campagne bi. Waaye ñoom ñoo ko njëkkee, ñoom ñi nga xam ne ñoo waroon saxal yoon, ñoo jël mbedd yi taf ci ay affiches yoo xam ni alalu Sénégalais yi lañ ko defaree. Ñoom ñoo jël ministère de l'Intérieur mu bind affiche boo xam ne nee na day woo Sénégalais yi pour ñu dem voter ji. Waaye affiche bi nga xam ne moom la defar, dañu jël ñi bëgg a wax waaw, ñu def ko ba nga xam ne foo romb seen ko mën koo gis, waaye ñi wax non, ñu def ko ba nga xam ne boo fa rombee doo sax xam ne non la. Te ministère de l'Intérieur, Sénégalais yee ko moom, alal yi ñu ko defee alalu Sénégalais la. Ñu jàpp ni loolu du taaral démocratie, da koy gàkkal. Ñun nag dañu bëgg loo xam ne ni day gën a taaral suñu démocratie. Ñaareel bi mooy ñu jël référendum boo xam ne am na 15 poñ, ñu proposé ko réew moo xam ne ñi ci ëpp jànguñu jàngu nasaraan. Nga tënk ko ci lu matul 20 fan, mënuloo am jot, mënuloo am ak temps bu doy pour nga won ko Sénégalais yi. Sénégalais yu bare tey, boo leen laajee, ñu ne la référendum sax xamuñu mooy lan, bay xam la ci biir lan la. Li nga xam ne nag ñoom noonu la ñuy def pour yóbbu Sénégalais yi malgré tout ñu dem voté ji, donte xamuñu lan la, mooy lii nga xam ne tàmbali nañ ko te ñu koy ñaawlu tamit, mooy ñu jël ay oto yëpp ci ceeb ba mu fees, di dugg ci biir quartier yi, këroo kër, ñu wàccee saaku ceeb, may leen diwlin, may leen suukar. Loolu yaakaar naa dafay toroxal Sénégalais yi, dafay wàññi seen ngor, dafay mel ni Sénégalais yi du ñu nit, ay bàyyi ma lañu. Te nguur nag, boo ko yoree di jiite, da nga war a yëkkati maqaama wu sa réew, parce que ñooñu, bu fekkonte ni gouvernement bi liggéey na ba ñu am teraanga yi ñu war a am, du ñu soxla saaku ceebu kenn. Gouvernement bi leen waroon dimbali, waaye tey dañuy utiliser pauvreté wu nit ñi pour leen jënd, naan leen bu ngeen voté loolu pouvoir bi, li ngeen am sax da ngeen koy ñàkk. Wax nañu sax ni bourse de sécurité familiale yi nga xam ne weer wu ne, 3 weer yu ne dañ koy jox xaalis nit ñi, am na ñu ñu wax ni dañu leen di tiital ci banlieue bi, ne leen ku votel wax déedéet, bu boobaa danañu dagg sa bourse, nit ñi di jaaxle. Loolu nag yaakaar naa ne ñu ngi ciy ñaax Sénégalais yi ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi ñaax itam pays étranger yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal te di xool démocratie bi, ñu bàyyi si xel. Dañu bëgg mbir yi transparent, jaar yoon, parce que ni dañu waroon am ay observateurs yu war a dem defi jàngat ci biir réew mi, dem seeti bureau de vote yi fu ñu nekk, def observation électorale. Te yoon dafa ni war nañ leen jox 25 fan pour ñu mën koo def. Donc foofu itam violé nañu yoon, ndax li des matul 25 fan pour ñu mën yóbbu ñooñu ñu dem def seen liggéey. Donc dafay di loo xam ni ñu ngi dugg ci élection, ci référendum bi, waaye pouvoir bi daanaka dafa mel ni dafa am tuuti jaaxle ba tax ñuy jël alal ji di corrompre nit ñi, di joxe xaalis, di ger nit ñi pour ñu voter leen. May fàttali rek ni Sénégal, su fekkoon xaalis rek mooy tax nga gagné élection, kon président de la République Abdou Diouf du fi jógee, parce que ñoom ñoo yoroon nguur gi bi ñu fiy jógee. Su fekkoon xaalis rek dafay doy pour nga gagné, kon président Abdoulaye Wade du fi jógee. Sénégalais yi xëy na léegi, donte am nañu ay jafe-jafe, am nañu ay jikko ak ay valeurs yu ñu dese yoo xam ne ngor la ak jom, ba boo leen joxee, bu ñu ko gëmee ni tamit mënuñu ko bañ a jël, dinañ ko jël. Waaye bu ñu duggee di dem voté ji, dinañu def li gën ci Sénégal. Te bii référendum ñu dàq projet wu constitution wu Macky Sall bi mooy li nga xam ne moom moo gën. Xam nga, 15 tomb yi, boo ko jàppee noonu rek, comme ñoom niñ ko bëgg a doxalee, naan am na si su baax, doo gis mbir mi. Boo naan ndax mbir mi baax na, da ngay xool jàngoro ja mu war a faj lan la. Sénégal, bi ko commission de réforme des institutions jàngatee, dañu seetlu ni sa jàngoro bi ko gën a lompoñal, gën a ko loofal seen réew mi, moo di li nga xam ni président de la République daanaka buur la, mooy buur di buum mi, dafa kattanam dafa ëpp. Justice amul kattan, Assemblée nationale lu ko neex le président, lu neex président moom la ñuy def. Moo tax commission bi ni loolu la ñu war a njëkk a soppi, fexe ba suñu justice, suñu yoon, ñu moom seen bopp, di tabb seen bopp. Président dootu am dogal bu daanaka, donte dina am ak ñoom ay jëflante, mais dootul am dogal boo xam ne lu ko neex ñu def ko. Ñu ne assemblée nañ leen tabb député yi tabbin boo xam ni bu ñu fa nekkee, askan wi lañ fay nekkal, dootuñu fa nekkal président. Yooyu le président daf ko rocc ci constitution bi nga xam ne jox nañ ko, sànni ko ndax arrangé wu ko. Beneen bi, waa CNRI dañu ne ko président de la République warul jiite parti bi, parce que boo jiitee parti bi, palais de la République mooy nekk permanence bi. Suñu palais bi ñun ñoo ko moom, waruñu ko def permanence su parti, warul fa voter, di fa dalal ñoo xam ne politique la ñuy def. Li mu nekk président chef de parti moo ko waral. Ñu ne woon ci commission de réforme nañu dindi loolu. Commission de réforme bi dellu ni Sénégalais yi, bu ñuy tabati ay nit ñuy liggéey ci këru liggéeykaay yi, directeur wala directeur agence yu mag yi wala yooyu, nañu laaj sénégalais yi nga xam ne am nañu xam-xam, ñu indi seen candidature, ñu tànn si ñi nga xam ne ñoo ci gën a xarañ. Su ko defee ñu jox ko président, mu tànn ci biir ñooñu. Bu ko defee dootul am possibilité moom tànn ku ko neex ci partem, donte kooku amul xam-xam. Loolu it daf ko dindi sànni. Donc li gënoon baax ci li mu waroon def, daf ko dindi, bàyyi fi loo xam ne lii boo ko présenté sénégalais yi dañ naan waaw, am na lu si baax. Ñun dañu jàpp ni lii ñuy wax moo baax, doyul par rapport ak li nga xam ni moom moo mënoon ñëw, te loolu la ñuy xeex, parce que dañu bëgg bu ñu fexee ba ne déedéet ba constitution bi ñu dàq ko, su ko defee dina delloo si bi nga xam ne nii moom la ñu bëgg. Constitution bi ñu bëgg mu ngi fii, xam nañ ko, moom la ñu fexe ba ñu saxal ko ci biir réew mi, mooy bi def séparation des pouvoirs, mooy bi nga xam ne président de la République day fay nekk président wu ñëpp, dootul nekk président wu parti politique rek, mooy bi nga xam ne député yi suñu député la ñu tànnal suñu bopp, bu ñu demee ñu liggéeyal askan wi, mag yeneen ak yeneen fànn yoo xam ne bari na. Ñoom dañ ko dindi parce que arrangé wul politicien. Ñun nag dañu bëgg, ñun seetuñu lu arrangé politicien ak lu ko arrangé wul, dañuy seet li arrangé Sénégal, te beneen constitution bu baax mooy bi gën. Bu ñu voté non ba gagné, incha Allah danañu delloo si beneen constitution boo xam ne moom la ñëpp doxal. Suñu financement nag jafewul, ndaxte ñun dañu jàpp ni yoruñu alal ji nga xam ne moom la pouvoir bi yor, ndax ñoom alalu sénégalais la ñu yor di ko campagne. Gis ngeen affiche yi nga xam ne ministère de l'Intérieur moo ko def. Gis ngeen li ñu leen ni ministres yi wala directeurs yi, ku ci nekk demal nga campagne li sa bopp, kenn si ñoom du ko génne ci sa poche bopp. Ay oto ministères yi la ñu jël wala direction yi ak si compte direction yi la ñu jël di ko campagne. Loolu la ñu yàgg a defee politique au Sénégal. Loolu muy lu ñu naqarlu, te ñun mënuñu ko def. Bu ñu yoroon sax alalu réew mi du tax ñu def ko, parce que loolu du tax, taxul ñu war koo def. Alalu réew mi feneen la war a jëm. Ñun ni ñuy financé, ay sénégalais ñoo ñuy dimbali. Ñun ci suñu biir kuréel bi ñi ci bokk ñëpp dañu ne ku ci nekk na nga indi la nga am nga dugal ko. Bu ñu amee activité war ko financer, ku ne nga génnee la nga am indi. Yeneen sénégalais yoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi di ay patriotes, fas yéenee ñu dimbali. Am na ñu bare ñoo xam ne ñoom ñoo ñëw, kenn laaju leen sax. Ba ñu yëgee li ñu soxla, dañu ñëw ba foofu fekk si ñu, indi xaalis teg ko si taabal ji, ñu signé seen kii, ñu yóbbu ko. Yeneen sénégalais yu nekk bitim réew ñoo ñu woo téléphone ni ñu xam nañu ni soxla ngeen lu ngeen ay moyens yu ngeen defee campagne, dinañu mobiliser wu jël xaalis collecté ko, yónnee leen ko ci compte bancaire. Ubbi nañu compte bancaire boo xam ne bi ci RADDHO moo ko hébergé, compte bi fa lañ koy dugal. Ñuy firndeel nit ñi ni bépp dërëm bu ñu nit jox, incha Allah bu campagne bi jeexee danañu def bilan boo xam ne bu transparent lay doon. Ku ñu ko laaj ñu ne la bilan baa ngi nii. Am na yeneen sénégalaises yoo xam ne ñu ngi leen di gërëm, ñoom ñoo ñu jox sax xalaatu defar ay coupon yoo xam ne 100 dërëm rek lañ koy jaayee. Ñoom ñoo ko defaral seen bopp, ñëw jébbal ñu ko, may ko ba pare, rax ci dolli yokk ci xaalis, indi ko suñu kees. Coupon yooyu joxe nañ ko ba ñu ngi koy jaay ci biir dëkk bi, 100 dërëm kese la, parce que dañu bëgg sénégalais bu nekk boo génnee sa 100 bokk ci campagne bi, nga gëm ni ci sa xol nga ko jëlee. Ka la jox milliard baax na, waaye ki la jox 100 te mu jóge ci xolam tamit, loolu baax na. Donc loolu daal mooy li nga xam ne ñu ngi koy dajale. Ñu ngi sant Yàlla. Yi nga xam ne moom la ñu amagum ci soxla, ñu ngi koy faj, waaye ñu ngi ñaan tam sénégalais bépp bu fi nekk te dégg ma fa nga nekk, bu fekkee am nga possibilité wu ñëw dimbali ñu ci financement bi, boo ñëwee tam dinañ ko jël te dinañ la gërëm, dinañ la jox reçu yi mu laaj te dinañ la jox rapport financier bu jeexee.